May wax ne dafa am promoteur yoo xam ne nii tey ay sous-traitant lañ, ku ci mel ne Jamaïcain ak Petit Production. Ñu dégg loolu mu jaral leen. Xam nga tapet moom weesuwul, tapet weesuwul nga vocal nit di ko saaga nday, tapet weesuwul loolu, tapet weesuwul loolu. Maanaam nga woo nga vocal nit di ko saaga nday, tapet weesuwul loolu. Jamaïcain, Petit Production, yéen ñaar ñëpp laay waxal. Bu dee seen nday dafa yor data yi spécial, da ngeen ma koy wax. Benn ngi noonu. Ñaareel bi, man maa wax carrément ay sous-traitant ngeen, dara mënoo leen ko ci. Bu dee seen yu bàyyi dañoo yor ay sperme yu leer, ngeen wax ma. Maanaam sperme yoo xam ne nii ñoo gën ña juddoo biir Sénégal, ngeen wax ma. Je répète encore, kii 2018 la dugg ci làmb, 2019, kii 2015. Ngeen ne da ngeen di tëgg ay làmb yi 50 millions, 60 millions. Léegi yéen ñi nekk ci biir làmb bañ ñu tudd seeni tur, man maay wax ak yéen. Bu fekkee ne léegi nit bu waxee ci yéen da ngeen koy vocal di saaga, man direct laa lay defal, direct. Jamaïcain, direct laa la koy defal. Sa yaay yorut data bu spécial, benn ngi noonu. Sa baay yorut koy bu spécial, ñaari ngi noonu. Ñett, bu fekkee ne moodu moodu yi ngay waxal ak gars yi jël gaal gi, dana la ump, parce que ñi tukki ñëpp ak ñi jël gaal gi yëpp dana la ump. Lu tax mu lay ump mooy ñun moment bi ñuy reyante, sa ndey ak sa baay ña ngay kattante biir Sénégal. Loolu noté ko. Ñeenteel bi, nga jàkkaarloog man, boo jàkkaarloog man, xam nga ne sax du histoire wax, ndax bu boobaa dinaa téegal sa ndey ba sa baay wax ma téegal ndeyam, sa yaay wax ma ñàpp ndeyam. Lu leer laa lay wax, yow Jamaïcain, yow laay waxal. Ñi ngay attaqué nag ay ñoom Fadam ak ay yii yëpp, man bokkuma ci. Man dama la koy wax mu leer nañ. Man su ma neexee fi ma taxaw laay taxaw. Li may wax dama koy wax. Koo yebal ak koo yaakaar ak koo indi ma téegal ndeyam ba dugalaale ci sa nday ci biir. Lu leer laa lay wax. Man du ma góor guy martaat, man du ma martaat de. Bu ngeen yaakaaree ne dama leen di xalamal wala ma leen di gitaaral, yéen a ngi koy yàq. Ndax su dee man rek du ma leen xalamal, du ma leen gitaaral ci fenn. Day wax mu leer nañ. Du ma la xalamal, du ma la gitaaral ci lenn. Bul yaakaar ne Bakary dana fi gitaaral góor yàlla. Li may waxaat danaa ko waxaat. Bi may jug, seen nday ak seeni baay juguñu. Bi ñuy soog a xam ne ñu lay góor yàlla lañ, boobu yéen a ngi jéem a testé xool ndax am ngeen sperme wala amoo leen sperme. Ñaara ngi noonu. Ñetteel bi, Jamaïcain, man maa ko waxaat, je répète encore, yoroo taqu xëy sol gañi laa dafa yomb. Doon sous-traitant wu promoteur daa yomb. Te nag vocal yaa ngi fi, ah, vocal yi ñu ngi fi, vocal yaa ngi fi. Vocal yi bu ma amee temps danaa ko teg mu leer nañ. Vocal yëpp laay tegaat mu leer. Mais buñ paree ci vocal yi dama la koy waxaat, moo xam ci ndey ak ci baay yëpp dama la ko sut. Ñetteel bi, du ma martaat. Ñeenteel bi, du ma tëgg làmb di triand ay mbër, xalaatuma ko. Juróomeel bi, du ma wàcce sama taat, wàcce sama tubéy ñu may ruux ci taat pour ñu may jàppale may tëgg ay làmb. Man maa ne sous-traitant nga, yow ak Petit Pro, yow ak Petit Production, man maa ko wax. Léegi lan ngeen ci man? Daa am lu may laaj, lan ngeen ci man? Buñ jàkkaarloo woon, lan ngeen ci man tamit? Lan bu doon dañoo jàkkaarloo, lan ngeen ci man? Lan mënoo leen ci tous. Buñ jàkkaarloo ma tegal seen nday, benn ngi noonu. Ñaareel bi, su ma waxee mënoo leen ci cott nday. Léegi la mooy seen problème? Da leen a métti. Man du may yom Fadam ne man kenn du ma teree wax li ma bëgg a wax. Bu ngeen mënee nag saaga leen, def leen ay vocal saaga, wax leen lu leen neex, ndax dafa may métti. Méttiwu ma, mais ndax li ma leer ba leer mooy yéen ñiy def vocal di saaga yëpp, buñ jàkkaarloo woon du ngeen saaga. Lu leer laa leen wax. Wax jëf nekk nii ngeen di ban ban non, man ba ma dalee liggéey non kat sa ndey ak sa liggéey lijjantuwuma la. Li ma bëgg a wax danaa ko wax. Xaar bay toog kuy toog ci làmb di wax ma tegal ndayam. Lu leer laa leen wax. Fii wax jëfe ne nag dafa yomb, ngeen nekk seen ginnaaw téléphone yi ngeen di vocal, ngeen di wax, après ngeen di jéem a trouver négociation. Bu ngeen paree woo diw diw diw, woo diw, ku ma ci woo ma tegal ndayam. Lu leer laa leen wax, sequma ko kenn. Ñun làmb du source de revenu pour man, làmb doonul source de revenu du man pour man de. Li ma bëgg a wax danaa ko wax, kenn mënu ci cott ndayam. Wax jafe ne ngeen di dëmm dëmmulu rek. Li ma bëgg a wax danaa ko wax, dara ngeen ci mënu. Koo xam ne da ngeen di nekk ndey ci làmb bañ ko tudd ndey seen tur, yéen yéenay ñan? Bu dee loolu ngeen xotti seen licence promoteur, bu dee loolu ngeen xotti seen licence promoteur.
Man maa ne sous-traitant nga yow Jamaïcain, man maa ko wax, man Bakary, man maa ne yow sous-traitant nga, nga wax ma tegal sa ndey ba nga tëdd. Di da nga doon jéem a organiser, nga ne da ngay jéem a organiser dara Canada, organiser ko nga xool, bu dee du ma yàq nday moom la wax bu ko gëm. Te lu gën a garaaw laa lay wax, boo fi tegee sa tànk sax ma tegal sa ndey, loolay wax. Boo weddee nga laaj ma buzz, boo weddee nga laaj ma ndey Dave Lamb diaspora. Nekk sa ginnaaw téléphone, nekk Sénégal nag di wax di band bandalu, teg fi sa tànk nga xool, boo fi tegee sa tànk ma tegal sa ndey, lu leer laa la wax. Ni ngay demee ay français gii du fii de, boo fi ñëwee ma tegal sa ndey ba nga tëdd yow Jamaïcain. Petit nag moom yow petit amul lu ma lay wax ndax baadoo la nga de toute façon. Waaw, yow da ngay ket pour tëgg làmb, ket pour tëgg làmb moom matagoo góor. Waaw, bañ ko ci mat laa ngay tëdd, kon njariñ amoo ko déjà. Moo tax jom du ma perte sax sa temps ci yow. Waaye yow Jamaïcain, yow laay waxal, sa vocal yii yëpp xam nga da ngay vocal di saaga, man public laa lay saaga, ñëpp di dégg, na ko gars yi bu dégg. Bakary, man maa ne yow Jamaïcain, yow sa jëm bopp moo xam nga jël sa ndey, jël sa baay, jël goro bu jëm rakkam, yéen ñëpp ñu dajale leen, ma tegal seen ndey ba ngeen tëdd yéen ñëpp. Leer laa leen wax, man du ma góor yàlla yeneen i xalamal ak ay nekk fii di xalam ak yooyu, nekkuma ci de. Boo defee dara ma toj sa cott ndey ba nga tëdd, lu leer laa lay wax. Saaga nag ñëpp ko man, lu leer. Ñëw fii di vocal nit ñi naan nii di saaga yooyu noonu ñëpp ko man. Mais buñ jàkkaarloo woon Sénégal gi yëpp xam nañ ne buñ jàkkaarloo ma toj sa lofal ndey, Sénégal gi yëpp xam nañ ko. Wax jëfe ne rek sa vocal sax wax na ko, yow sa jëm bopp sax yaa ngi vocal di ko wax. Ay 2 mètres ngay def nangam nangam, 2 mètres yooyu ci laay duggee sa job bu ndey, génnee sa kooyu baay. Lu leer laa lay wax, ndax bu dee ñaaw lamiñ gënoo leen fay ñaaw lamiñ kenn, dàqoo leen fi kenn saaga. Te lu leer laa lay wax, barki salaatul ala nabi, bis bu la yàlla nattoo, bis bu la yàlla nattoo doo ko defati. Fii ma toog nii laa lay wax, fii ma toog nii sax mën naa yëngal ndey Sénégal ñu kat sa ndey ba nga tëdd. Gënoo fee bandi ndey kenn, mais yow yaay kat, yow yaa moom ndey nit ñi ba kenn du wax. Yow fii la Fadam wax nga génn saaga, ku génn ku wax nga génn saaga. Su ma waxee ci yow boo saaga waatee, fii laay toog Sénégal, fii laay toog Canada, barki Serigne Touba, boo génnee Sénégal ñu toj sa ndey ba nga tëdd. Lu leer laa lay wax. Da ngeen di bandi, mais du ngeen ay bandi, du ngeen ay bandi. Wayaankat du bandi, yéen ci wayaan ngeen dëkk, wayaan ak kat du bandi, dama leen koy wax. Man xeeñoo wu ma ko de, xeeñoo wu ma ko de, déedéet. Man maay origine bi, original bi man a xeeñoo wu ma ko. Yéen da ngeen di bandi bandi lu teg, man maay original bi, dama leen koy waxaat. Bu ngeen yaakaaree ne man danaa taal sama live da leen maral ndey seen taat, yéen a ngi koy ñàkk. Yow Jamaïcain, yow laay wax, barki salaatul alal nabi, sa téléphone nga yor vocal di vocal di saagawaate di làqatu ci ginnaaw. Bis boo juumee ba teg sa tànk fii ma kat sa ndey, te biir Sénégal sax laa lay wax, lii préparé wul, danañ dëgg sa ndey ba nga tëdd. Man du ma gars yi ngay dof doflu seen kaw de. Fii laay toog wan na la doo yoroo cottu ndayam. Saa boo génnee nit daqaar sa ndey ba nga tëdd, lu leer laa lay wax. Saa boo génnee su ma neexee lépp laay commandité, defal plainte, defal lu la neex nga xool, du mujj ndey fenn. Saa boo génnee nit dëgg sa ndey ba nga tëdd, pour wane la doo cottu ndayam, juste rek pour wax la ko, pour wane la doo sarab ndeyam. Saa boo génnee nit kat sa ndey ba nga tëdd. Yaa ngi ciy jéem a dugal ñoom Aziz Ndiaye di wax ñi ñi ñi, yow ko moom xar bi nga bàyyi buum gi. Ay non, Aziz moom moo ma fekk si ne ma waaw non lamb ji bàyyil ma def ko nangam nangam, non Jamaïcain jox naa la ci benn 5 millions nangam nangam. C'est ça, Aziz Ndiaye mi ngi ciy dugal, man lijjantuwuma Aziz, waxuma waxi Aziz. Baye Ndiaye mi ngi ciy dugal, waxuma waxi Baye Ndiaye, waxuma waxi Aziz. Yaa ngi comprendre? Mais boo bañee ku tudd ndey sa tur, xottil ndey sa licence, kat sa ndey dellu Gàmbi. Loolooy wax ji. Soo ko bañee def ko, xottil ndey sa licence, kat sa ndey dellu Gàmbi. Waaw, bu dee sénégalais nga da ngay toog ndeyam kat sa ndey muñ, ndax li nga bëgg ñu wax danañ la ko wax, dañ la koy wax par la force, mënoo ci cott ndeyam. Te man maa la koy wax, man nee naa la li ngeen di jéem a xeeñoo du yoo leen ko. Yéen vocal ngeen am di saaga. Man bu ma neexee fii ma toog yebal ndey ay nit Sénégal ñu kat sa ndey saa boo génnee, ndax yoroo taxu doo bandi, màggee woo ci ko ñu bandi, supporter nga woon rek. Dañuy jaay ndey di ñaaw làmmiñ. Ah booy koo xam ne yow wax ngay vocal saaga Sénégal daal benn ñaari baat ñu vocal saaga. Man du ma vocal, damay def live kat sa ndey ba nga tëdd. Waaw, ñu jàkkaarloo ma téegal sa ndey, sa baay wax ma kat ndeyam, sa yaay wax ma ibbi lëfal ndeyam. Loolooy wax ji. Da ngeen yaakaar yéen a mën a saaga yéen. Boo ma ko defetee ma kot sa ker noppi nday nga xam. Gënoo leen maa ñaaw làmmiñ de. Hi, how are you?
I'm good, you?
Good. I want like vanilla and jet espresso, please.
Medium?
Yes, of course.
That's it?
Yes.
Sure.
All right, thank you. Buñ jàkkaarloo wax boo jàkkaarloo sax, jàkkaarloo bi sax dafa ëpp. Fi nga toog fa laa lay fekk nii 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 lay wax ak yow. Yebal ay nit ñuy kat sa ndey saa boo xëyee ngay dof dof. Yow nit nga, yow doon ndey, waaye yow sagaru ndey promoteur nekk fii di band bandulu. Boo ma dégg tey sa vocal bu ñëw ci man, bu ma dul tegal sa ndey, lu ma la wax bu ko gëm, bu ma dul arabase ndey sa job ndey rek, lu ma la wax bu ko gëm. Imbécile, fils de pute que vous êtes. Yéen nekk ndey ci làmb ji bañ ku leen tudd, yéen yéenay ñan yéen? Waaye kat leen seen ndey nga naan ma ku ci bañ ku la tudd nga xott ndey sa licence génn ndey làmb ji. Ñi nekkul ci làmb kenn tudd leen, ñi nekkul ci làmb kenn du leen tudd. Imbécile. Jamaïcain yow laa wax, petit moom waxuma ak moom, moom baadoola la boo xam ne nii amul tax fu mu tëdd déjà. Moom day ket yalwaan lay def pour tëgg làmb. Ñu ne nii ñu naan ñoo ñun promoteur gën tee rëy nday làmmiñ te sarab ndayam yoroo leen ko. Bëri nday wax jàpp nday booy mbëri di leen nax matin midi soir. Ay seen sarab nday nga naan ay liggéey ba may jëral li non da nga naan bi ngay triande war ci dëkk bi triande matin midi soir ak lebuy bor, loolu ngay wax. Bakary nga Bakary soxlawul xaalisu kenn. Hey. Yo brother. Hi. Thank you, brother. Waaw. Ay wax. Waaw non, damay tëgg làmb, damay tëgg làmb pour jàppale nit ñi la nangam nangam. Non, jàpp jël tëgg làmb pour sàcc xale yi la. Waaw, ger gone yi, ger mbër yi. Waaw, buñ ne nii ngeen ne non da ngeen di développé, développé too leen cott ndayam, développé wu leen ko. Ci booy yi ngeen di dund. Rey nday booy yi pour mieux vivre ngeen def. Ngay rëy nday làmmiñ di wax naan ay damay tëgg làmb 2015 ba léegi. 2015 ba léegi yaa ngi wayaan. Loolooy wax ji, loolu ngay wax. Imbécile. Bu ma nag boo ma vocal tey bu dee du ma toj sa lëfal ndey. Sénégal ku boo génnee ñu kat sa ndey fu ma neexee nii may waxee yow nii. Ndax di da ngay rey kilifa, laaj ma ndey say kilifa, laaj ma ndey say kilifa, loolu ngay wax. Ngay dof dof lu yéen su waay bu ñu nii ngeen band bandulu sol ndey gañe laa ñaar ñetti site internet war leen ngeen di ubbi seen job ndey di wax. Man da nga yaakaar man dama fay xaar émission, man xaar ma fi émission de. Sa réewoon na ndeyum googu noonu réewu maa la gën a réew ndeyam fop, maa la gën a réew ndeyam fop laa lay wax. Gars yi bu leen wax ndax wóoroo de, ndax ay vocalam ci weeru koor la ko yónneen, maa ko wan, maa ko gën a wane ne na katt ndeyam fële ak kooram, loolay wax ji. Waaw, démb bi ngeen may vocal, démb bi ngeen may vocal damaa wooroon, moo tax bëgguma woon tontu. Tey nag wóoruma, dama leen koy wax léegi, tey wóoruma, dama lay wax li ma leer laa lay wax. Barki salaatul alal nabi, bu ma neexee laax saa boo génne ñu toj sa lofal ndey ba nga tëdd. Ngay bandi bandul nekk Sénégal, yow amoo la fu lu wayaan jàpp ci mbër yu ndaw yi di nax rek. Mu ne nii tëgg combat nga leb bor gauche droite, fayagoo ndey say bor, kattal sa ndey nga katt ndey mbëri ndey wax. Man maa ne sous-traitant wu Aziz Ndiaye nga dalaa naqari. Léegi nag bu la jaralee nga dem ba naan waaw Aziz nii Aziz naa, ba pare di jéem a effacer say message vocal yaa ngi fi, ah vocal yaa ngi fi, ah groupe WhatsApp bi ngay dugg di saaga nday nit ñi, man bokkuma ci de. Man boo ma saagaa ma toj sa lofal ndey ba nga jébbalu, lu leer laa lay wax. Amul nag ay woo diw naa noo jàppaleen ci de. Démb commencé nga ko bañ ay fadam woo ma ñooy naa ma noo jamee kee naa nga barke yàlla amul fadam amul kenn, boo ma kii ma toj sa job ndey ba nga tëdd, lu leer laa lay wax. Amul ay wax li ngay wax pare ñëw fii jéggalu de, amul jéggalu. Yow maa yow guerre bi démarré na, foo génn Sénégal ñu toj sa lofal ndey ba nga tëdd, lu leer laa lay wax. Yéen da ngeen di bandi bandi yoroo leen ndey réseau sax, réseau ci boppam ngeen yoru. Waaw, te en général ñu yoru ndey réseau ñooy gën ëpp ndeyam réy làmmiñ. 1 2 3 ñu vocal la saaga, 1 2 3 gars yi vocal saaga. Man live lay def saaga sa ndey ba Sénégal gi yëpp xam na ne man maa toj sa lofal ndey ngay wax. Waaye nañ kat seen ndey ñoom ak seen i plainte, nañ ma plainte lu ñu mën ci man. Eh su waa ji man citoyen canadien laa yor de, man bu ngeen yaakaar ne seen détail yooyu ci laa nekk, nekkuma ci de. Plainte leen ngeen xool, du mujj ndey fenn ku ko jëpp ku ma ci njëkk a def plainte.